Mais Kouthia gars yaa ma fàttali.
Mais bari waay, mais bari daay soo bi yëngu na de.
Mbaye.
Tey bari.
Soo bi yëngoo, maa koy yëngal nag.
Mais bari, oto bi 7 millions lay jar, 3 millions lay jar, dañ koo abbu. Ah, da ngeen a abbu ay waay bari.
Ñoom nañ jëndal seen papa yi oto bu 7 millions wala oto 3 millions. Am nañ ay papa, dinañ leen jëndal oto 7 millions wala oto 3 millions. Gënul.
Aha, non, mais oto bi ak guddi li ñu si def 75 millions lay jar.
Du oto bi de, coolu du oto bi de, borom oto bi la. Coolu du oto bi de, borom oto bi la.
Mais mooy loolu, mooy borom.
Xam nga ñun Yàlla daa dogal ñun xolu ki ñaan newul ci ñun. Xam nga Wally yàgg na fee dawal oto, mosoo leen dégg kenn ku nekk Subatel wala kenn ku nekk 5 étoiles di critiquer, parce que ñun daraay ki ñaan nekku ci ñun, ñun soxoruñu. Mais la fekk ne Sidi jigéen a jënd rek, jënd na otoom, il faut ñu critiquer wala il faut ñu dem ne dañoo loué seen oto ba ñëw toog. Oto yi Wally wàccee benn ci moom. Mais tamit Mesok taxaw naan oto yi 1 milliard, 1 milliard 300 millions. Ah léegi kon Sidi ne 67 millions, ñu ne Sidi waxul dëgg, Mesok moo wax dëgg.
Non, mais plaque Gambie bi moo leen jaaxal, plaque
Plaque waru woon nekk Gambie, dafa sori. Gambie dafa sori, Thiès la waroon nekk, Thiès. Thiès la waroon nekk, waru woon nekk Gambie. Gambie dafa sori, Thiès la waroon nekk. Nañ bës seen xol yi. Ñoom fi ñu toll Sidi lay topp de, lu Sidi def dañ koy toppandoo, Sidi lay topp.
Mais dañoo gis plaque bi de mu nekk si tey, gisuñu plaque bi nekk si, lan moo waral loolu?
Ah, dégg nga li ma la wax.
Dafa mel ni gars yi ñoo xaw a nekk si dëgg.
Ñun luñ def ñun ñoo tey. Ñoom nañ bàyyi oto jàmbur yi ñuy jël di ko soobisee.
Mais ñetti oto 1 milliard.
1 milliard 300, xam nga ne loolu du dëgg.
Lu tax du dëgg?
Nañu wan facture.
Mais lan moo tax loolu?
Nañu wan facture.
Kon da nga bëgg yow ne.
Mbay yee mbay, ñun léegi màgg nañ showbiz, ñun nekkatuñu ay ñi ñuy jàpp di ñu këlëkëlee. 67 millions ak 1 milliard 300 millions, lan moo gën a logique? Lan moo gën a logique? Ñoom jënduñu oto Baba Sidi Diop jënd oto, ñu ne dañoo jënd oto.
Ah, nee nañ commande yu yàgg la woon.
Buñ Commande bu yàggee waaye mbay baa ma waaye mbay mbay mbay.
Mais day doog a ñëw. Mais Barto tamit ñoom li ñu wax tamit.
Mbay xool ki ñaane leen jàpp. Booy bi ñu doon mërti mërtee moo taxaw tey. Mbay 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 bu
Non, mais pourquoi oto bi jar 3 millions? Gars yi Xam nga gars yi ñëw def conférence de presse.
Mbay. 3 millions yow yaa koy wax, waaye keneen bu taxawee ko sama kanam ma saako. Barki Serigne Saliou Mbacké, bu ñàkkee sens dëgg mooy ñuus ko. Doo ñu bàyyi.
Mais lan moo tax yow léegi waxu Met Shop ngay yëkkati?
Dama la ne yéen nekk leen ay nit dëgg. Ñii buñ taxee ne ñoom oto yi prix, seen prix lépp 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 1 milliard 300 mille du ay fo. Si dinañ 67 millions, ñu ne loolu du dëgg. Dañu wax dëgg rek. Dañ bàyyi soxor.
Taw bi kay.
Dañ bàyyi soxor.
Aca 4 minutes yi dugg na, mais ah mi ngi circulé, ah mi ngi Barto da ngaa attaqué Met Shop, attaqué ki nga xam ni Idaly moom moo génnoon démb ne oto bi 3 millions la.
Mbay.
Te plaque Gambie la yor.
Mbay.
Dañoo xëy fajar plaque bi teg.
Mbay.
Waaw.
Dama ne fi ñu toll nii ci lu mu rusuloo toog rek rusuma koo lekk. Comme ñoo dañoo bëgg mu ñaaw na ñaaw.
Mais déedéet, yéen da ngeen a jënd seen oto 3 millions ne 60 ñaata, 67 millions la.
Waaw, léegi ñoom ñu ne Ñoom ñu ne ñoom seen oto 1 milliard 300 millions lañ ko jëndee nag.
Léegi ñoom ñu génn. Waaw.
Xanaa yéen ñemee woon a wax ci loolu.
Lan?
Ñoom ne
Waaw, mais
Mexok moo ne oto yi Wally jënd 1 milliard 300 millions la ko jëndee, barki Seydina Mohamed.
Mais ñett la.
Ah.
Ñett la.
Mais loolu ak 67 millions lan moo gën a logique? Waaye ñoom dañu gënal facture. Oto yi bu paree day dem ci borom rek, oto yi dafa yàgg day delluwaat ci borom rek, oto yooyu noonu. Oto bii nii jóoba ko moom te dina yàgg ci moom, barki Serigne Saliou. Mais oto yee bu leen ci tay rombee ak suba ak gannaaw suba day delluwaat kër borom. Man maa la ko wax.
Jàpp ni Wally Seck trois oto yi moom ko.
Oto showbiz la, dañ ciy nappee, dañ ciy nappee. Xam nga ko mun lu muy def, da ngay jënd say oto wàccee avant Sidi Diop wàccee, mais nga bàyyi ba Diop reyante ñëw wàccee bennam bii. Waaye lu muy tombé yéen doole ay ngaa xam ngeen lépp. Ñun dañ ko doon rafetal ci côté bu nekk, mais ñoom bëgguñu mu rafet.
Waaw, ñu dégg ay nit ñuy wax ne Sidy Diop oto bi 3 millions 4 millions la jar.
Sidi Diop na ko jënd, xoolal na ko jëndee 200 000, waaye lew na ko, ñaqam la, ñaqam la.
Kon d'accord ngeen dañ doon showbiz sax jarul sa 67 millions.
Problème bi du oto bi de, borom oto bi la problème bi. Barki Seydina Mohamed.
Nee nañ Joal rek démb jënd na oto bi, li ñu jaay si biir Joal yi rek.
Joal warul jënd oto, oto bi yem ci de, Dakar war a jënd ba xam ñun loolu suñu yoon.
Biir Joal.
Ñun ñoom seen i soirée lañ fa am, yéene nañ leen ko, yàlla na lew seen i oto, yàlla na leen ci Yàlla defal jàmm. Mais suñu lii nga xam ne Jóoba ko jënd, nañ ñu koy yéene te bàyyi soxor bi. Ñun musoo leen gis ku nekk 5 étoiles wala ku nekk Subatel di critiquer Wally ak ay otoom. Kon lii nii dafa rafetoon, ñu wax ci lu rafet, ndax Sidi xale la, mi ngi ci yoon reyante ba am otoom, dañ ko cee waroon ñaanal jàmm, ne ko Yàlla ràpp ak jàmm, loolu moo logique.
Xam nga nekk sarak tamit, xam nga mi reyante ngay concurrence ak moom yoo xam ne xewi na. Am na yoo xam ne amul sens quoi. Mais nañu àtta dëgg rek. Ñun ñu ngi koy rafetal booba tey, ñun waxuñu dara lu ñaaw. Ñu ngi suñu ruq booba léegi di liggéey, déggoo la ñu ne Wally, déggoo la ñu ne kenn, déggoo la ñu ne kenn. Mais ñoom lan moo tax Sidi jënd oto rek ñu commencé oto bi am oto bi 300 millions, 100 millions, 27 millions, 2 millions, 3 millions, plaque oto bi ak Banjul ak fu ne oto yi yàlla na jug.
Nee nañ benn booy moo ko moom. Booy bi mi ngi Banjul.
Xoolal loolu, ñun neex nañu. Ñu oto bii nii, barki Seydina moo xam bu takkoon tey, bu takkoon tey, bu takkoon tey doo dégg fay ma. Mais oto yee tey bu takkoon.
Ah, da ngaa jàpp ni Wally Seck oto yi du oto.
Oto showbiz la, du ñaay ngaaxa yàgg nañ showbiz ñu bari. Barki sëñ Bamba Mbacke.
Sidi.
Man daal li may wax mooy, waaw, wax ji li muy bari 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 yëpp, xam naa dañoo gisagul Bugatti bi moo tax ñuy wax. Liñ andi nii nañ ko bàyyi nii.
Am na boo xam ne ñun boo génnee day dee. Am na boo xam ne bu génnee ñoom dañuy dee.
Kon wax Voilà.
baaxul. Li leen gis di naaw. Gars yi dañ ko rafetal, àdduna amul solo. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Barki Serigne Saliou Mbacke, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, ñun ñoo bokk lépp. Maanaam oto yi nii kenn du ko lekk, kenn du ko naan, dañ koy jëfandikoo rek. Xam nga dañ ciy foo nii rek, bu jeexee jeex na. Kon affaire dañ ko rafetal, showbiz bi mi ngi doon nice. Xam ku nekk nekk sa ruq di liggéey muy nice. Wally di def, Sidi def. Mais tey oto bi bu mu ñëw, ñoom ñu mel ni ñu jëflu. Pour lan loolu? Pour lan loolu? Lu ñuy jëflu ci oto bii amul sens quoi. Ñoom ñun bu ñu nee 67 millions, ñoom ñu taxaw ne 1 milliard 300 millions, waaye lan moo gën a métti?
La jàpp ne 1 million 300 millions.
Mais nag gars yi tàng nañ.
Waaw, gars yi oto bi gis nañu def si jaaga. Benn oto bi gis nañu def si jaaga.
Mais àdduna bi lépp liggéeyante la. Ñu ay ngaax, àdduna bi lépp liggéeyante la. Barke Alxuraan, mais 1 milliard 300 millions du ay fo. Mais gars yi seen loxo tàng na. Mais nee na ñu wàññi.
Ah.
Dañ wàññi.
Da ngaa jàpp ni lépp lépp jarul loolu.
1 milliard 300 millions.
Ah.
1 milliard 300 millions. Mais gars yi nañu dimbali ngir Yàlla, nañu yërëm, nee la ñu baal ñu. Nañu wàññi sax 1 milliard yi, bàyyi 300 millions yi daw. Ah, ñun 67 millions la ñu wax ñu ñuy lekk. Ñoom ñu ñëw fël 1 milliard 300 millions. Wax dëgg fa Yàlla tamit nag, ah. Gars yi nañu baal.
Mais su ngeen wàññee, wuy ma.
Ci ay oto.
Wuy ma, su ngeen wàññee jaan bi, ñoom ñu wàññi.
Barke Alxuraan karim, bu ñu wàññee, ñoom bu ñu wàññee tuuti, ñun ñu wàññi. Te léegi sax waxtuma ñu wàññi, nañu wan facture. Tubaab preuve la bëgg, nañu wan facture. 1 milliard 300 millions, nañu wan facture bi. Nañu wan facture bi ngir Yàlla war a wan ñu tampon, wan ñu lépp.
Ay facture nga bëgg a gis.
Nañu wan facture, ñu ne yaay ngaaka. Oto yooyu noonu du fi yàgg, léegi mu dellu ci borom. Oto yi dañ ko àbbu.
Ah.
Mbay, oto baa ngi.
Mbay, oto baa ngi noonu, mbay. Oto baa ngi noonu. Oto 67 millions baa ngi noonu.
Wax nañ dëgg, dafa mel ne affaire dañ ko dee. Tey amul, dañoo dindi plaque bi.
Plaque daa dañ de.
Plaque bi dañ na, waaw. Bari plaque bi dañ na.
Mais bari li tax nga taxaw si kanam bagage?
Nga taxaw fii.
Maanaam bu leen neexee ngeen jël ko quoi. Mais dama leen ne.
Mais plaque bi Gambie
affaire bi, dégg leen, affaire bi du plaque bi. Du oto bi. Affaire borom oto bi lañ mënul supporter. Barki Cheikhul Khadim.
Waaw, mais li tax
Mais nag gars yi nee leen nañ wàññi 1 milliard 300 millions yi.
Mais yaa ngi aju. Barito li
Mexique moo ko wax.
Mexique moo ko.
Mexique moo ne Wally oto yi 1 milliard 300 millions la ko jëndee. Mais gars yi nañu dimbali ñoom, nañu dimbali.
Waaw, Barito, lu tax yow, lu tax, lu tax?
Loolu yëpp garaawul, mais nee leen ñoom nañu yërëm, nañu bal.
Mais plaque Gambie bi li tax?
Waaw, amul benn problème. Plaque bi xam nga plaque lan la war a nekk? Ah, plaque u Thiès.
Ok.
Lii bu taxee Sidi du fay. Lii bu taxee.
Waaw.
Sidi du fay. Waaye lee bu ci tax nañ fay bay bëgg a dee.
Kon ñee daal da nga jàpp ni dañoo loué.
Yéen xamala la, def leen seen bopp nit. Wally mënu jëndee oto yi 1 million 300 millions, loolu mënul nekk.
1 milliard 300 millions.
1 milliard 300 millions. 1 milliard 300 millions. Mais tamit nag gars yi ñun xam nañ logique lii ñu ne 67 millions ngeen di naaw. Ñee taxaw ne 1 milliard 300 millions. 1 milliard.
Mais su ngeen wàññee.
Mais gars yi tàng nañ.
Mais su ngeen wàññee, ñoom ñu wàññi, wàññi leen ngeen xool. Mais wàññi leen.
Mais barki Seydina Mais
Non, wàññi leen ba pare.
Barito, yow léegi-léegi si biir wax wax nga ko. Nee nga bu gars yi wàññee ñu wàññi. Ça veut dire que déedéet.
Waaw, xaaral, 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 ñoom nañ ma dimbali, nañ ma dimbali rek. Bu ñu bàyyee 1 milliard yi.
Waaw.
300 millions yi ñu ñëw ñu waxtaan ci. Ci 300 millions yi ak 67 millions yi man ñun mun nañ ko waxtaanee. Parce que ñun ñoo bokk showbiz bi.
Ok.
Mais 1 milliard 300 millions.
Barito, loolu nga mënul muñ.
Mais gars yi tàng nañ. Gars yi ne leen oto yi 1 milliard lañ ko jëndee, 300 millions. Gisuñu facture, gisuñu tampon, gisuñu place bu ñu ko jëndee.
Ah, yéen a ngi woon yéen ñu taw facture.
Nañ ñëw suba moo leen facture.
Ah, wane ñu fa.
Barki Serigne Bamba, ñëw suba moo leen facture.
Facture bi.
Facture ba boo xam ne ñëpp gis nañ ko.
Alamu.
Facture bi 107 millions moo si nekk.
Waaw, xanaa déggoo la bu ñëwee suba moo leen facture, waaye balaa ma leen wax wan facture.
Waaw.
Nañu wan facture 1 milliard 300 millions. Mais Mais
Mbay baax na.
Mbay, mbay, oto baa ngi nii de, mbay.
Mais gars yi nee nañ.
Oto baa ngi noonu. Oto 67 millions baa ngi noonu. Ay mbay.
Oto Sidi Diop baa ngi nii bi indi polémique bi.
Waaw, moo indi polémique bi.
Ah.
Oto baa ngi noonu.
Samba, oto baa ngi nii.
Oto bi yéeme na de.
Bii du the king of the bi de.
Ah, bii mooy jar 67 millions de.
Bii du the king of the bi de.
Non, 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 non.
Bii the mim of the bi la.
Waaw, bii yéeme na lool.
Ma mim of the.
Yéeme na lool.
Sidi Diop Ballago, Sidi Diop. Coow li bari waat na.
Coow li bari na de.
Ñun vampire yu ndaw yi. Lii la ñuy bëgg.
Coow li bari na de.
Ñun
Sidi Diop tey bii la wàccee de, coow li bari na de.
Ñun vampire yu ndaw yi lii la ñuy bëgg.
Waaw, coow li bari na.
Mbàkke Mbàkke bu ko gis muy leer, waaw, di ko seet teeru ñëw baaxul ndaxte ba bay seen maam Sëriñ Moodu Ñaŋ moo Sëriñ Moodu Njaay ñëw na, Sëriñ Moodu, Sëriñ Moodu Njaay ñëw na, Sëriñ Moodu, Sëriñ Moodu Njaay ñëw na, Sëriñ Moodu, Moodu, Moodu Njaay kii ñëw na, Sëriñ Moodu, Moodu Njaay, waaw waay.
Wax ma li nga bëgg ma tudd ko. Wax ma li nga bëgg ma tudd ko. Mami salminima, Mami Diop salminima wallahi Assane Lo, monsieur Fall, wax ma li nga bëgg ma tudd ko. Cheikh Fall sama ma tudd ko. Daa bi ma tiri ñaay mama salminima, salminima wallahi. Alal du tax nga réew, du tax nga beew, te du tax nga ñaaw. Tamam gétt li ma dem ba way fa sama way wi liir ba dund ak ndeyam bokkal ndeyam yo. Ah, pël bi am na nagam, yow na xaram, yow na bëyam yo. Jërëjëf Ndiaye Lo.